Su mag di kenn ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon denc, mu di Ummu Salama. Ummu Salama jigéen ju baax la woon te tedd. Jigéen la woon ju nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko. Mu nekkoon juróom benneelu soxna ci moom, ndax sallallahu alayhi wa sallam Xadija la njëkk a denc, ba mu gaañoo ca la denc Sawda. Ñi tudd Sawda ñëpp, Sawda boobu lañ leen tuddee. Ginnaaw si gi nag la takk Aïcha, ginnaaw si gi mu takkaat Xafsa, ginnaaw si gi mu takk Zeynabu bintu Xuzayma. Ginnaaw Zeynabu bintu Xuzayma nag Umu Salama la takk. Umu Salama nag moom leen war a waxtaan tey ci histoire am. Ñu ne Umu Salama baayam kenn la woon ci sangu giir gu ñuy wax Maxzuum. Ñu nekkoon famille bu ñu ormal, bu am daraja. Baayam nekkoon ku tabe, bokkoon ci ñi gën a tabe ci arab yi. Daan nañu ko dàkkantele sax Zaadu Rakib. Zaadu Rakib daan nañ ko dàkkantele, maanaam yóbbalu aji tukki ji, ndax mu ngi tuddoon Abu Umayya. Li tax nag ñu dàkkantele ko Zaadu Rakib, li anna rukbaana kaanat la tatazawwadu illa qasadat manazilahu aw saarat fi suxbati. Ñu ne ndax caravane yi daan jóg di wuti marchandise, di jóge Makka di dem Syrie, ku ci bëggaana am yóbbal bu doy daan nga jaar ci kër baayu Ummu Salama. Su ko defee mu jox la yóbbal bu doy, rawatina nag bu fekkente ni dafa ànd ci tukki bi, tukki ba day gën a neex ndax day yóbbaale yóbbal bu doy. Looloo taxoon ñu tuddee ko yóbbalu aji tukki ji. Loolu dàkkantalam la woon ngir jikkoom ju baax. Kon baayam ku baax la woon. Ñu ne jëkkëram mu ngi tuddoon Abdullah ibnu Abdil Asad, ndax yonent bi jiituwul ci moom, amoon na ku ko takkoon ba faatu, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soog a takk. Ñu ne jëkkër ji mu njëkkoon a am moo di Abdullah ibnu Abdil Asad, ahadul ashra assaabiqina ila al islam, kenn la ci fukki ñi jiitu ci lislaam. Waaw, ndax moom wax ne ni bi muy dugg ci lislaam boobu jullit ñi mataguñu 10 nit, kon bokk na ci ñi jiitu ci lislaam. Waaw, ñi jiitu ci lislaam, Sidi Xaaji Malik Si tudd na ko ci Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab, mu wax ne Xadijatun wa Aliyun wa bnu Xaarithatin wa man bi daawatihi Uthmaanu zu salami, thumma bnu Awfin wa Saadun wa Zubayru wa Talxatun ka Uthmaana fi lislaami wal imami, wa Aamirun wa Saciidun ma Ubaydata Abdullahi Ammaaru subbaaqun ila alkarami. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo jiitu ci lislaam, mu di sittuna Xadija ak Ali ibnu Abi Talib, ak Abu Bakrin Siddiq ak Uthman ibnu Affan ak Zubayr ibnu al-Awaam ibnu Xuwaylid ak Abdurahman ibnu Awf ak Saad ibnu Abi Waqaas ak Talxat ibnu Ubaydillah ak Saciid ibnu Zeyd al-Adawi ak Ammar ibnu Yaasir ak Abdullah mi ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ne Saad ibnu Abi Waqaas mi moom bi mu duggee ci lislaam am na xew-xew bu ci am, ndax yaayam daf ko jëppi woon lool ba wax ko ne ko soo weddiwul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dootuma lekkati, dootuma naanati. Yaay ji toog na 3 fan yoo xamante ni lekkul naanul. Loolu nekk itam tiis ci doom ji di Saad ibnu Abi Waqaas.
Mu ñëw ci yonent bi wax ko ko ne ko sama yaay daal lekkatul naanatul, nee na fokk ma weddi la. Waaw, su ma la weddiwul daal noonu lay tooge ba faatu. Lu jiitu yonent bi di ko tontu ci la alquran wàcc. Yàlla yebal Seydina Jibril ne ko demal nga wax yonent bi ne ko lii laa àtte ci xew-xew boobu. Jibril daal di ñëw ne ko Yàlla nee na wa wassayna al insaana bi walidayhi xusna wa in jahadaaka li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutichuma ilayya marjicukum fa unabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Yàlla ne yonent bi dénk naa leen man Yàlla ngeen rafetal jëm ci seen wayjur yi, donte sax ay yéeféer lanu, bokkuñu ak yéen diine, na ngeen rafetal jëm ci ñoom. Mu ne wante nag rafetal bi am na fu mu yem. Saa bu ñu jógee nag jéem leen a génnee ci lislaam yóbbu leen ci ak kéeféer, bañ leen. Saa bu ñu jógee itam bëgg leen a moyloo Yàlla, bañ leen. Waaw, waaye nag feek ñu ngi leen di woo loo ci loo xamante ni bañuma ko, jéppiwuma ko, su boobaa na ngeen leen ci wuy ji ngeen rafetal diggante waajur yi. Kon ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñooy fukk ñi jiitu ci lislaam. Jëkkëru Ummu Salamata ca la bokkoon di Abdullah, kon jëkkëram bokkoon na ci ñi jiitu ci lislaam. Ñu ne moom Ummu Salama mu ngi tuddoon Hind, ñu dàkkantale ko yaayu Salama, ndax dafa amoon doom ju tudd Salama, moo tax ñu tuddee, ñu dàkkantale ko ne ko yaayu Salama. Mu ngi mel ni sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmad Bamba, Ahmad la tudd, waaye ñu ngi koy dàkkantalee Xaadimu Rasul, ba tur woowu dem ba gën a siiw tur wële. Waaw, kii itam mu ngi tuddoon Hind, ñu dàkkantale ko Ummu Salama, tur wi dem ba gën a siiw. Waaw, turam wu njëkk wa, waaye turam dëgg-dëgg moo di Hind. Mu ne moom Ummu Salama tuub na ànd ak jëkkëram, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci lislaam. Waaye ba yéeféer yi demee ba xam ne Ummu Salama tuub na ànd ak jëkkëram, dañu commencé nag di leen mbugal, di leen gaañ gaañ yu metti. Bi mbugal mi demee ba metti ci ñoom, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la leen digale nag ne leen gàddaay leen, waaw, ngeen dem Éthiopie. Waaw, gàddaay leen ngeen dem Éthiopie, ndax kat yéeféer yi dañu bon te ñu ngi leen di sonal ci seenuk lislaam. Kon daw leen ngeen dem Éthiopie, ndax am na fa buur boo xamante ni du tooñ. Te boobu am na ay saay-saay yu taxaw pour gàllankoor jullit ñi. Ñii dañu leen di rey, ñii ñu fuq seen bët, ñii ñu leen di dóor dóor yu metti ngir gëm gi ñu gëm lislaam ak dëggal gi ñu dëggal sayyiduna Muhammad. Wax neen ne ñi ca gënoon a soxor bokkoon na ca Abu Lahab, bokkoon na ci ñi gënoon a soxor ci ñi daan mbugal jullit ñi. Bokkoon na ca itam Abu Jahlin, mooy seen njiit. Bokkoon na ci itam ku ñuy wax Uqbatu bnu Abi Muayt, moom dëkkandoo la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Lahab itam daan na sonal yonent bi lool, ba Yàlla wàccee ci moom aw saar mu di tabbat yada Abi Lahabin, pour wane ne Abu Lahab alkuna ndax noonu gi mu noonu lislaam ak sayyiduna Muhammad. Ñu ne kii itam di Uqbat ibnu Abi Muayt, moom itam dëkkandoo la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa mujj mës na invité yonent bi ci këram, invité ay personnalité yu bari. Yonent bi bi mu ñëwee, bi ñu tegee ñam yi, yonent bi daf ne ko duma lekk fekk gëmu dugguloo ci lislaam. Mu daldi dugg ci lislaam ndax bëgg rekk yonent bi lekk ci ñamam. Boobu benn seytaane nekkul ci moom. Waaw, waaye bi mu taseeg waa ju ñuy wax Ubay ibnu Xalaf, daal di koy nettali ne ko daal am na benn waay bu yiw Bu ñëw sama kër, ma invité woon ko, mu bokk ci ñi ma invité woon, wante daf ne ma duma lekk sa ñam fekk dugguloo ci lislaam. Man tam sama cofeel ci moom, ndax ni mu yiwee, tax na ma lekk, ma dugg ci lislaam ngir bëgg mu lekk. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Muhammad, ndax yonent la, Yàlla ko yónni. Mu daal di yëjji waa ji, wan ko ne ko da nga ñàkk fayda, personnalité bu toll ni yow amuloo koy topp lu dul yonent bu ñàkk boobu nga xamante ni amul dara, ñu doy dee ko topp. Waaw, daal di koy influencer kële itam, seytaane dugg ko. Mu ne ko kon pour nga mën a rectifier sa erreur mooy boo dajeek moom da nga koy mbecc. Waaw, waa ji itam daal di dégg ndigal rek, dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbedd, daal di def la ko waaj a waxoon. Kooku nag la Yàlla di tëkku ci Alquran ne wa yawma yauddu zalimu ala yadayhi. Waaw, ba ca aaya ba mu wax ne wa kaana cheytaanu lil insaani xadula. Yàlla ne ah, kii di li mu def ëllëg dana ko rëccu, ndax dana matt baaraamam wiccax, ndax li mu def rëy na. Mu ne wante seytaane moo mën a dugg nit, seytaane moo mën a toroxal nit, te bu ëllëgee da koy reetaan rek di ko seetaan. Waaw, waaye nit ki yëgul ne nit ki seytaane dugg, léeg-léeg du yëg ne seytaane ko dugg. Kon kooku bokkoon na ci ñi gënoon na noonu yonent bi, noonu itam jullit ñi. Bokkoon na ci itam Aas ibnu Waa'il. Waaw, moom mooy baayu Amru ibnul Aas. Amru ibnul Aas nag saxaabi bu mag la. Bokkoon na ci itam Aswad ibnu Abdi Yaxuus al-Zahri al Qurashi, moom itam ci la bokkoon, ak Aswad ibnu Abdul Muttalib al Asadi. Bokkoon na ci itam Walid ibnu Mughira. Walid ibnu Mughira mii nag, waaw, boo demee ci Suratu Nuun ak ci Suratul Mudaththir, waaw, Yàlla nga fay nettali ay jaar-jaaram. Moom itam moo jur Xaalid ibnu Walid. Ñu ni Aswad ibnu Abdul Muttalib mi daan na ñaawal jullit ñi, di leen yëjj ci mbedd yeeg penc yi, di leen toroxal. Waaw, moom la moo tax Yàlla wax ne inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakuun. Waaw, ba fa Yàlla di waxee ne qaalu inna haulaai la daalluun. Waaw, ndax rek niñ doon doyadalee jullit ñi ak niñ leen di yëjjee. Waaw, lu tax? Ndax amuñu alal, amuñu dara, Yàlla rek la ñu am ak yonent bi ak lislaam. Waaw, ñële nag Yàlla jox na leen lu dul jeex, ñu nekk ay nit ñu bon, nit ñoo xamante ni nitu àdduna leen, lislaam dara ñoru leen ci. Waaw, ñu leen di yëj, di leen toroxal, di leen wax wax ju ñaaw te duñ ci mën dara. Yàlla nag nee na gaa ñi nga xamante ni ñoom ay kàccoor leen, kirim rek la ñuy def ak lu bon, nee na ñoom de bu ñu dajee gaa ñi nga xamante ni gëm nanu ma, donte amuñu dara, ñu ngi leen di yëjj, di leen reetaan. Waaye loolu tëkku la. Kon ñooñu bokkoon nañu ci ñi daan sonal jullit ñi. Mu ne bokk na ci itam ku ñuy wax Nadar ibnul Xaaris, moom itam ci la bokk. Waaye Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag muñal. Waaw, ñii taxaw di la sonal, di sonal ñi ànd ak yow, danaa la fayul, danaa la fayul fii ci àdduna, te bu àllaaxira ci lay gën a raw. Ne ko inna kafaynaaka al mustahzi'in. Moo tax am na ci ñooñu kuréel bu nga xamante ni dañ leen a rey, ku ci mel ni Abu Jahlin, ñu ngi ko rey ca Badar. Waaw, ku ci mel ni itam Nadar ibnul Xaaris dañu ko rey, ku ci mel ni Uqbatu bnu Abi Muayt moom tam dañ ko rey. Am na ci ñoo xamante ni Yàlla daf leen nattoo feebar yu metti, ca feebar yooyu nag la Yàlla jaarale seen dee. Waaw, ku mel ni Abu Lahab ak ku mel ni Aas bnu Wail ak Walid bnu Mughira, ñooñu ñoo doon ñu bon ñi nga xamante ni sonaloon nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, di ko lor, di lor itam aw nitam. Ñooñu itam Sidi Xaaji Maalik Si junj na leen ci téere bi, wax ne: ashaddu durran min al aadaa abu lahabin wal aswadaani walidun xaarithum bihimi nadrun zuhayrun abu qaysin nubayhumu nabbihun wa uqbatu wal aasi abul xakami wa mutcimun wa ubayun mac rukaanata malikun umayatu ahlul bagyi wal qadami. Waaw, mu ne ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoo sonaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sonal itam ñii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am. Moo tax nag ñu ne ñi ñu sonaloon moo di Bilaal, bokkoon na ci ñi ñu sonal, ak ku mel ni Amir ak Suhayb ak Yaasir ak famem yépp, baayam ak yaayam, ñépp dañ leen a sonaloon. Xam nga, bokk na ci caay-caayu Abu Jahlin. Waaw, bokk na ci caay-caayu Abu Jahlin. Bis wax na soxna su baax sii di Sumayya. Sumayya mooy ki njëkk faatu ci lislaam di jigéen. Waaw, mooy Sumayya. Sumayya nag moo jur ku ñuy wax Amar. Amar ci ñi njëkk dugg ci lislaam la, waaye ci ñi gënoon a sonn la. Waaw, ndax moom dafa dugg ci lislaam, baayam dugg, yaayam dugg, ñu téye seen famille nag, comme amuñu doole, amuñu alal, amuñu daraja, ñu sonal leen lool. Sumayya mii di yaayu Amar, Abu Jahlin daf ko fekk, daf ko jàpp ne ko fokk nga weddi yonent bi. Mu ne ko duma ko weddi mukk, ndax gëm naa ko ba noppi te lim ma woon wér na. Mu ne ko soo ko weddiwul danaa la rey. Mu ne ko bu yeboo. Mu ne ko yow daal, ma amanti bi Muhammadin illa li annaki ashiqtihi li jamalihi. Waaw, mu ne ko yow daal bëgguloo yonent bi, gëmuloo ko, danga ko nopp. Waaw, ndax xam nga ne yonent bi dafa rafet. Waaw, nopp danga ko nopp rek, looloo tax, waaye yow gëmuloo ko. Waaw, mu ne ko su yeboo, gëm naa ko daal, bëgg naa ko, sama yoon nekku ci. Ci la Abu Jahlin jële xeej rek jam ko ci biir ba xeej ba fël. Mooy soxna si njëkk shahid ci lislaam. Yal na ko Yàlla yërëm. Kon jullit ñu njëkk ña sonnoon nanu, sonnoon nanu lool. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yebal leen Éthiopie, ne leen daw leen ngeen dem Éthiopie làqatu ji, ndax kat su ngeen toogee fii danañu leen rey kenn par kenn ba ngeen jeex. Ci lañu daw nag dem Éthiopie, ndax boobu am na fa benn buuru chrétien bu ñuy wax Najashi. Comme nitu diine la te nasaraan la, te diine nasaraan ak diine lislaam sorewuñu, mu ne dem leen ngeen làqatu ji foofu, ndax buur ba fa nekk du tooñ te nanguwul ko tooñ, kon dem leen fa. Bi ñu ñëwee ci Najashi, fekk ne itam Quraysh yebal nanu ñaar, ne leen dem leen ngeen jaxase leen ak buur bi ba buur bi delloo si leen, ndax ñu rey leen, ndax ñii kat bu ñu leen bàyyee seen mbir mi dana gën a jéggi dayo. Keroog bi ñuy dem 12. Bi ñu demee, yebal nanu waa Quraysh di waa Màkka, yéeféer ya, yebal nanu benn waay bu ñuy wax Amru ibnu al-Aas ak ku ñuy wax Abdallah ibnu Abi Rabia, jox leen cadeau yu doy, ne leen su ngeen demee ngeen corrompre buur bi, jox ko cadeau yi, su ko defee mu xam ne ay nitu teraanga ngeen, su ko defee léegi ngeen fexe nu ngeen jaxasee jullit ñi ak, dégg nga maam, buur bi ba ñu delloo si leen, bu ko defee ñun ñu rey leen. Keroog gaa yi bi ñu demee, jël nañu àddiya yi jox ko buur bi. Waaw, bi ñu ñëwee jël neen àddiya yi jox ko buur bi, waxtaan nañu buur bi itam, wan ko ne ko xale yi fi ñëw Ay xale yu ñàkk kilifa lañu, xale leen yoo xamante ni sax dafa mel ni dañuy jël drogue, ndax lu bon lu nekk ñu ngi ñu koy wax. Génn nañ ci suñu diiney baay te gëmuñu sax diiney nasaraan. Ñoom daal seen diiney bopp lañu yor, dañu yaradiku. Li nu bëgg nag moo di suñuy kilifa ñoo ñu yebal, ñoo la jox addiya yi, neneen nag nga génne leen sa dëkk, jox ñu leen ñu yóbbu leen. Su ko defee ñun bu ñu demee danañ xam nu ñuy jëflanteek ñoom. Loolu kat lañu wax buur ba. Moom la góor gi wax ni tawajjahu lin najashi, tawajjahu lin najashi albaxra qad rakibu baan wa yaa rajulan fi arba'i runumi. Ñeenti jigéen nag àndoon neen ca délégation. Ñu ne nag ñooñu doon dem Éthiopie, jëkkëru Ummu Salamata ca la bokkoon ak Ummu Salamata ci boppam. Kon moom bokkoon na ci ñi dem Éthiopie. Waaye bi ñu demee, jaxase nañu buur bi ak jullit ñooñu demoon pour làqatu ji ca buur ba, te ndigal li jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog buur bi demoon na ba xelam yàqu, ba mu nan leen, ba mu nar leen a tëj. Wante ku ñuy wax Jaafar ibnu Abi Talib moo waxtaan ak buur bi, wan ko ne ko ñunu kat ki ñu fi yebal daf ñu wax nañu dem leen Éthiopie, su ngeen fa demee am na fu buur boo xam ne du tooñ, ndax diineem nanguwul tooñ, nit ñu jub lañu. Loolu moo ñu fi indi. Ñi nag soo ñu bàyyee ak ñoom danañu ñu rey, te tooñuñu leen, defuñu leen lu ñaaw, ndax Yàlla yebal yonent ci ñun, ñu gëm ko, dëggal ko, looloo leen metti. Léegi nag ci la buur bi laaj Jaafar ne ko seen yonent boobu mooy kan? Ndax kat ñoom nasaraan yi daawuñu dañ di fuglu yonent boobu ak ñëwam, te xam na nu ne juddu na, te xam na ne itam jamono bi mu war a woote jot na. Moo tax bi Jaafar tuddee yonent boobu, sawar nañu ci discuter ak moom, ndax kat amul benn nasaraan boo xamante ni sag nasaraan wér na te xamuloo yonent bi nu gën a fës ni nga xamee say rëddi baaraam ak ni nga xamee doom yi nga jur. Ndax téere yi jiitu woon yépp dañu ko melal, yonent yépp dañ ko melal, déclaré itam ak ñëwam. Keroog Jaafar def na benn discours bu rëy, wax ak buur bi, wan ko ne ko ñun kat kii daf ñu fekkoon fu bon, mu jële ñu fa, indi ñu fu baax, fekkoon ñu ci lëndëm, mu jële ñu fa, indi ñu ci leer. Mu ne ko: ayyuhal malik, kunna qawman ahla jahiliya, nacbudu al asnaam wa nakulu al maytata wa na'ti al fawaxish wa naqtacu al arxaam wa nusii'u al jiwaar wa yakulu al qawiyu minna al daciif, fa kunna ala dalik xatta bacata allahu fiina rasulan minna nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa cafaafahu, fa dacaana ila Allahi linuwaxidahu wa nacbudahu wa naxlaca ma kunna nacbudu naxnu wa aabaa'una min dunihi min alxijaarati wal awthaan, wa amarana bisidqi alxadiis wa adaa'i alamaana wa silati alraxim wa xusni aljiwaar walkaff can almaxaarimi waddima, wa nahaana can alfaxshaa wa qawli alzuur wa akla amwaali alyatiim wa qadfa almuxsanaat, wa amarana an nacbuda Allaha wala nushrika bihi shay'an, wa amarana bilsalaati walzakaati walsiyaam, fa saddaqnaahu wa aamanna bihi wattabacnaahu ala ma jaa bihi min Allah, fa cabadna Allaha waxdah la nushriku bihi shay'an, wa xarramna ma xarrama calayna wa axlalna ma axalla lana, fa cadaa calayna qawmuna fa cadabuuna wa fatanuuna can diinina liyarudduuna ila cibaadati alawthaan min cibaadati Allah, wa an nastaxilla ma kunna nastaxillu min alxabaa'ith, falamma qaharuuna wa zalamuuna wa dayyaquu calayna Wa xaalu baynana wa bayna diinina, xarajna ila bilaadik waxtarnaaka ala man siwaak wa raxibna fi jiwaarik wa rajawna an la nudlima indak. Ñu ne discours boobu moom la Jaafar ibnu Abi Talib def, wane ca itam fi leen yonent bi jëlee ak fi mu leen yóbbu. Mu ne ko: yow buur, ñun de dañu nekkoon ay ceddo, nekk nit ñu réer, daan jaamu xërëm, daan lekk médd, daan def lu ñaaw ci penc yi, daan njaalo di fo, daan dog mbokk, daan ñaawal dëkkaale, daan lekk alali jirim, te itam ki ëpp doole ci ñun du yërëm ki néew doole. Lu bon lu ne dañ ko dëkke woon, daan ko def, tegoon ko nag ci kaw réer. Ñu nekkoon ci loolu di ko def ba Yàlla xëy yebal ci ñun yonent boo xam ne xam nanu ko, xam nanu ko bu baax, xam askanam, xam jikkoom, xam ñi ko jur, xam itam ak wóoram, xam itam fullaam ak faydaam ak dignitéem. Yonent boobu xëy woo ñu, jëme ñu ci ñu gëm benn Yàlla pour wéetal ko, pour jaamu ko, bàyyi lépp loo xamante ni suñ bàyyi daan leen ko jaamu ci kaw réer, ci ay xeer ak i xërëm. Mu ñuy digal, mu digal ñu ñuy dëggu ci waxtaan, bañ di fen. Mu digal ñu itam ñuy joxe, ñuy matal wëllëre, bañ di wor. Mu digal ñu itam ñuy jokk mbokk te bañ di ko dog. Mu digal ñu ñuy rafetal dëkkaale. Mu digal ñu itam lépp luy lu ñaaw, lu bon, lu civilisé wul, ñu bàyyi ko. Mu digal ñu ñu bañ di tuurantey deret. Mu tere ñu njaaloo, tere ñu waxi caaxaan ak waxi mbóorante ak wax ju ñaaw, tere ñu lekk alalu jirim, tere ñu itam ñuy xas jigéen ñu baax ñi, digal ñu ñuy jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale kenn.